Vaccination yooyu tàmbali nañ ko fii ci Sénégal nag ba kii démb ak démb nag région de Dakar fii ci diwaan bi ñoom it ñoo tàmbali seen wàllu mbir mi nag mi ngi doon xewee ci fi nga xam ne moo di hôpital bu Nabil Choucair. Omar Diaw.
Carte ñàkk yaa ngoog mu di lu dal xel. Ndakaaru dugg na dëgg ci ñàkkum mbas mi naka ci àllarba ji.
Dakar abrité deux lancements, le lancement national et le lancement régional. Donc tey mu nekkoon bés boo xam ne ni bu am solo la ci xeex bi.
Gouverneur bi di ñaax ak a soññ askan wi ñu farlu ci mbir mi.
Si nous devons faire un.
Bu yeneen région yi defee benn, Dakar war na def 10, ndax bu ñu fàtte ne fii la mbas mi gën a tare. Ndakaaru nu mu toll tax na ba ñu war ko bàyyee xel. Ci centre de santé Nabil Choucair la ñu dooree ñàkk yi, waaye fépp lay am ci ñeenti département wu Ndakaaru yi.
Actuellement am nañ 4900 doses yoo xam ne mi ngi fii ci Dakar centre, mais commencé nañ tey suba la répartition te oto yi ñu ngi yóbbu au niveau des centres de santé et des postes de santé.
Ngir yëf yi dox nañ ko bëggee, ñëpp ñoo ci war a taxaw. Du rek mbirum ñii di faj, maire yi, préfet yi ak nitu diine yi am nañ ci cër bu rëy.
Dafa nekk loo xam ne ku nekk ci ñun war na cee soobu ci réew mi, ndax mbas mi mën a gën suñu réew te ñu mën a dellu ci suñuy liggéey.
Mu jaadu nag man mi nga xam ne man maay maire, man mi nga xam ne maa jiite commune Fann Point Amitié, bu ñuy ñàkku man ma njëkk a ñëw ñàkku pour joxe exemple.
Njiit yi li leen ci taxasoo bu moo di xàll yoon wi ngir nit ñi mën see jaar.
Mbas mi lu ko fi jëlee vaccin bi la, moom mooy tax wàllaate bi arrêté. Buñ ko deful dañuy nax suñu bopp, ñu bañ a dégg waxu caaxaan yi ñuy dégg ci mbedd yi.
Fileeg dibeer ji am nañu yaakaar ne dinañu pareek ñooñu nga xam ne ñoom lañ doon njëkk ñàkk, muy waa kër docteur yi.
Le personnel de santé bi nga xam ne ñoom ñooy faj malade yi, ñoom ñëpp dañu leen vacciner au niveau de la région.
Bu ñu weesoo ñooñu toll si lu jege 22,000, ñu daal di jublu si ñi am lu ëpp 60 at tey di wéyaale ak yeneeni jàngoro.